Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al-yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al-yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu bi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, almisbaax, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Niñ koy baaxu ji defee fajaru samedi, mooy ànd ak yéen ci aziwaaj. Aziwaaj mooy dencante. Sunu bindu tey mooy tànn jabar, ndax jabar dañ koy tànn, jëkkër dañ koy tànn. Jabar dañ koy tànn, jëkkër dañ koy tànn. Tànn mooy fekk lu baax nga jël la ca gën, walla fekk lu baaxut nga jël la ca tane. Loolu mooy tànn: fekk lu baax nga jël la ca gën, fekk lu baaxut nga jël la ca tane. Waaw, loolu mooy tànn. Jigéen ñépp ay jigéen lañ, jigéen ñépp a mën a nekki jabar, waaye jigéen ñépp mënuñoo nekki soxna. Waaw, loolooy tànn. Bu doon ci àdduna, da ngay dégg ñu ne dañuy def concours pour tànn ku man yi ñuy bëgg a wax, ndax ku jógee kër yaayam di sëyi dafa am yu muy defi. Ki ñëw kër yaayi jaambur jël fa nit yóbbu, dafa am lu mu koy doye. Moo tax loolu dañuy tànn ki ko man. Bu doon concours, dañuy def épreuve yi, daal di teg ko am moyen jàll. Loolu mooy tànn. Waaw, loolu mooy tànn. Ma ne jigéen ñépp ay jigéen lañ, jigéen ñépp a mën a nekk jabar, waaye jigéen ñépp mënuñoo nekk soxna. Sëriñ Moustapha Sy bu al mustarshiduuna wal mustarshidaati, waaw, al murshidu alladi yastarshiduhu al mustarshiduuna. Waaw, yal na ko Yàlla yokk wér. Waaw, yal na ko Yàlla yokk wér. Nee na jabar ni ñuy xàmmee ne jigéen ji jabar la, ñu ne ko ah, mu ne mooy boo séenee jigéen ñi dóor pooj, ku dugg dóor pooj rek du soxna. Allahu akbar. Nee na ku dugg dóor pooj rek du soxna. Mu ne aw kon soxna yi bari wuddi. Mu ne maa la ko wax. Waaw, waaye mu ne ki mën a muñ pooj te boo ko xoolee sa yaay, maanaam sa xel dem ci sa yaay, mu ne soxna ngóob. Allahu akbar. Mbokk yi, ñi takkagul, lii conseil lay doon ci ñoom bu ñuy tànni. Ñi jot a takk aawa te ñaareel a guñ te nar ko. Waaw, waxtaan waa ngi bëgg a yàqu. Ñi takk aawa te ñaareel a guñ te nar ko, ñoom tam lii ay conseil la ci ñoom. Waaw, tànn jabar bu ma ca noppee incha Allah ñëw ci tànn jëkkër, waaye nañ tàmbalee ci tànn jabar.
Waaw. Lii tam programme la ci képp koo xam ne kii mi ngi ci néegu sëyam. Loolu ñu tuddee dab dabaatal. Te tuub nangu na ko. Waaw. Dab dabaatal maa faata. Ndeysaan, sama bàjjen meer Soxna Jóob, yaayi Maodo, lu ko Yàlla yërëm waaye meer Soxna Jóob. Mu ne ma ndeysaan, bi ma lay xam su fekkoon may ami doom. Ma ne ko ah. Mu ne ma lu ma jur wàllu yu lay doon baab sëriñ mbaa xut bu zamaan. Mu ne ko lu xew? Mu ne ma ndénkaan yi nga jox nun jigéen ñi, kon yépp lay jël jëfe ko, te kon ma am doom yu baax. Ma ne ko am nga doom yu baax di. Ndeysaan, sunu waxtaan wa. Mu ne ko am nga doom yu baax, tabarkalla. Waaw waaw. Mbokk yi, loolu introduction la woon ci tànn jabar. Jabar ju ñuy tànn, soxna Njinde, la njëkk ca taase koy xaar mooy dalal jëkkëram, maanaam may jëkkëram sakina, may góor sakina. Maanaam boo takkee jabar, doonoon ku wex xat, doonoon ku gaaw a mer, doonoon ku nay, doonoon ku bëri tiitar, waaw, doonoon ku diis. Sa soxna lañ bëgg jikko yooyu yépp mu dindi leen. Waaw, ba nga mujj léegi tabe. Moo tax ñu lay may, laaj may gu njëkk ca ba ñuy maye. Waaw, dindi ci yow sa rëy gi. Waaw, bu fekkee dangaa soxor, dangaa gaaw a mer, jubóo ak say mag. Waaw, sa nijaay jubóowu leen. Rek tabarkalla. Loolu ngeen dégg alxuraan naan li taskunu ilayha. Soxna Njinde, wax ju rëy nga noonu. Waaye ñëw sa kër jëkkër, waxuma la may ko sakina, waaye rellati ko. Rellati ko. Maanaam au lieu nga indi ay solution, yow nga indi problème. Te penc mi ay solution la gën a soxla ci ay problème. Waaw. Ki sëy si, ndeke taas bi mooy dafa bokk ci li koy xaar. Waaye taasu dajale or taxula fee ñëw. Déedéet. Taasu dajale ay jippi rek jasneer taxula fee ñëw. Déedéet. Taas yu concours taxula fee ñëw. Déedéet. Li la fi tax a ñëw mooy la ci jiitu mooy góor gu am jabar daa war a dal. Baay Mbay ndeysaan daf ñu daan léebal. Baay Mbay, yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaw, Baay Mbay daf ñu daan léebal. Mu ne góor gi dafa am doom ju góor. Mu takkal ko jabar. Jabar ji nag, taas bii may wax nii, jabar ji mën na ko. Xale bi dafa bëri woon jalt jalt, réew lool, mag mu wax mu dugg ca nangam nangam, ñu takkal ko jabar rek mu ne selaw. Léegi am muus mu ne ci kër gi yor ab bal. Muus mi naan cedd cedd mook bal bi tell tell tell. Góor gi daan ne, waay waay, muus bi moo réew waay te bëri calt calt. Mu ne ko, papa, takkal ko jabar. Ñëpp ne këpp. Waaw, Baay Mbay nee na waa ji ne papaam, comme muus mi li nga ciy jàmbat muy jalt jalt jeeg wadd wadd jeeg yooyu. Mu ne am na ko, papa, takkal ko jabar. Papa ci cettt, papa ji daal di xam ne kon kii jabar ji liggéey na ci moom. Waaw. Kon ndekete jigéen taasam bi njëkk ci néegu sëyam mooy na dégg alxuraan ja ne ko li taskunu ilayha. Jikko yi nekk sa jëkkër te neexul penc mi. Jikko yi nekk sa jëkkër te neexul ay bokkam.
Jikko ji nekk ci sa jëkkër te neexul ay parents, jikko yooyu yépp yow loolu ngay dem pour dindi jikko. Moo tax dégg naa benn waykat ci waykat wi, xam naa bu dul kin na laam soriwu fa, mu naan sëy xare la. Ma ne ko ni nga ko waxee sax xamee woo ko noonu. Sëy xare la, mu ne ah, ma ne ko ni nga ko waxee xamee woo ko noonu. Xare bu rëy la, mooy li nga bëgg dindi si jëkkër ji lépp. Waaw, li nga bëgg dindi lépp. Am na koo xam ne kii bi muy am jëkkër, jëkkër ji loxom ndeyjoor bi da ciy takk ab lamu xaalis bu mag, loxob càmmoñ bi takk na ci ñaari jaaro, jëkkër ji ceenu or am na ci ñett, jëkkër ji day tux. Waaw, am na ko bu doon moom danaan bëgguma ko wala ndobbuma ko, waaye kenn mësul gis loolu rek. Mook jëkkër ja, mook jëkkër ja ba mu teg tux ci suuf, mook jëkkër ja ba mu wekki lam ba may ko magam rakkam ju jigéen, mook jëkkër ja ba mu wekki benn jaaro ba may ko jabar ji, ah, mook jëkkër ja ba bu ñu ne asalaatu xayrun mina nawmi ca jàkk ja, mu dem jàkk ja. Ma ne ko waaw kay, lii mooy rôlu jigéen ci këram nag, li taskunu ilayha jàngoog. Waaye am sa jëkkër yoo xam ne lu yooyu doo ko jéem, wala boo ko jéemee benn nga koy def te xuloo lay doon, te xuloo lay doon. Déedéet, du xuloo. Waaw, bu fekkoon wóor na ma ne gone yeewoogunu, fekkoon wóor na ma ne gone yeewoogunu, nu gën cee xuus. Waaw, waaye daal baax na de. Loolu koy tànn jabar day doon jigéen ju man loolu. Léegi nag kii tànn jabar léeg-léeg nopp day tax du xam ku man lii, du ko seet. Moom daal ya muy xool ci moom du ndax mën na rôle bii wala déet. Am na ci ñoo xam ne duñ seet loolu. Waaye jamono ba yaay di tànnal doomam jabar, yaay yi ñoom xamoon nañ jigéen ju mën lii. Waaw, jigéen ju mën lii. Moo tax bu ñu la masaan yebal ci jigéen, boo demee, boo ñibbisee, boo defee la sa yaay compte rendu rek, mu xam ka nga gis kan la, te sa yaay du ko gis. Day dégg rek ñu ne la soxna Adama Jóob ca Gosaas am na sët bu jigéen bu tudd Ayda, demal nga seeti ko. Damay misaal. Nga ñëw nuyoo si, boo delsee, boo defalee sa yaay compte rendu rek, dana mën a xam ndax kii li taskunu ilayhaa ja wala déet. Ndax da nga daan ñëw di seet si Ayda mooma ca Gosaas, ñëw ñu ne la dafa dem gengi new, am na lu muy tekki. Nga ñëw ñaan ko ndox, mu tànq ca barigo ba jox la, am na lu muy tekki. May la ndox, taxaw di la xool ngay naan, am na lu muy tekki. Nga desal jox ko, mu tuur ko, am na lu muy tekki. Yooyu yëpp lu ci nekk, farasatul mu'min fa innaha yanzuru bi nuurillah, loolu la hadiis ba waxoon. Mbokk yi, maa ngi ci aziwaaj, ni ma koy defee fajaru samedi. Maa ngi toll ci ixtiyaaru zawja, te mooy tànn jabar. Waaw, tànn jabar. Maa ngi ci ànd ak benn boroom xam-xam bu tudd Sayid Saabix. Waaw, moom laa ci àndal. Waaw, tabarkalla, moo waajal waxtaan wi. Waaw, ma di ko présenté. Loolu la gars yi di wax i'daad Sayid Saabix, taqdim ngóor si. Waaye lu am solo laat ci lañ toll nii, mooy tànn jabar. Ndekete dañuy tànn koo xam ne kii bu ñëwee ci jëkkëram, jëkkëram dana mën a am sakina. Waaw, tàng bopp geek kañaan bu fekkee ma nga caag, soxor ak rëy ak, waaw, tiitaroo, yu yëpp bu fekkee ma nga ca. Jigéen ji ñëw ci kër gi, loolu lay dindi si ndeysaan. Waaw, loolu lay dindi si. Bu loolu dañee, ah, rek tabarkàlla, am ay doom yu baax, ay wàlli yoog ñoom seen yooyu yomb leen. Mbokk yi, bu ñaareel bi, Kiy sëy si, maanaam ki ñuy tànn pour jabar, day doon jigéen ju nangoo yor jikkoy tool. Soxna Njinde, jigéen ju nangoo yor jikkoy tool. Tool ñiy bay, léeg-léeg nga am 1 hectare, def ca 500 000, mu jural la 3 millions mbaa 4. Maanaam nit saa bu amee jabar te bénéfice wu ca dara, kon jabaram yorul jikkoy tool. Tool da ngay jënd jiwu, defar tool bi, ji ca, daal di koy raadu, bay ko, bayaat ko, balarñi ko. Waaw, daal di buddat tool bi màgg, nga récolté, am gerte, am ngooñ, am gerte, am ngooñ, am jetti. Gerte gi nga jaay ko, mu indil la lu ëpp la nga ca defoon. Ngooñ mi nga jox ko say nag ak say xar, bu fekkee du Sénégal. Waaw, bu fekkee du Sénégal. Bu dee Sénégal nag, li tax mbay mi ñol-ñol ji du ci jóg mukk, ma wax la ko tey. Prix gerte bi baaxut ak baax naag, naafiyat lakk naag, ruur nañ tool baag, coow lu ne danga ko dégg. Lu tax? Parce que dafa am lu sunu borom moom ci tool bi, ñaari yëf. Asaka ji nee na moo ko moom. Gerte gi yow mi doon bay yaa ko moom. Ngooñ mi fas wee ko moom. Pourquoi duñ ko partager noonu? Lu tax duñ doxal démocratie boobu? Ngeen baal ma ci ton bi may waxe tey, parce que je suis un peu énervé, ni may énervé saa su nekk. Ah, sunu borom def ni: anna sababna al maa sabba, summa shaqaqna al arda shaqa, fa ambatna fiha habba wa inaban wa qadba wa zaytunan wa naxla wa xadaiqa xulba wa fakihatan wa abba. Lu mu ca teg? Mataan lakum wa li an'amikum. Borom bi nee na boo bayee gerte ba noppi, defal partage bii. Ñu ne ko partage ban? Mu ne dafa am loo moom muy gerte gi, am ci lu ma moom muy asaka ji. Mu ne waaw. Mu ne ngooñ mi nag, bul ci génne asaka, bul ci jël sa wàll. Mu ne ko nooy def? Mu ne mataan lakum wali an'amikum, jur gi nga àndaloon di ko bay ñoo ko moom. Waaye mbokk yi, da nga koy def ci ay oto, indi ko Dakar jaay ko. Ngeen baal ma. Waaw. Lu tax député yi duñ wax ci loolu? Bu fekkee ñoo ci war a wax, wala sëriñ si wax ci, bu fekkee ñoo ci war a wax, wala nun seen bopp noor ji koy. Man de fasuma yéene jaay ngooñ, bay gerte mukk, jaay ngooñ ma, jaay gerte ga, boole def sama poos. Demal càlle nga laaj leen ko. Sama tool mukk. Ngooñ maa ngi nii, joxal fas ya, xar ya ak nag yi, ñoo ko moom. Waaw, gerte gaa ngi nii, jox ma. Asaka jaa ngi nii, joxal alfuqara wal masakin. Ah, mu jeex. Mais suñu ko defut, gis nga Yàlla noonu rek lay def, tabarkàlla. Waaw, mbay mi moo ëpp ñol-ñol ci Sénégal, ma wax la ko tey. Indépendance ba léegi dañuy tëralal kilo gerte luñ koy jaayee. Waaw, léegi nag kilo tamaate luñ koy jaayee, ah, kilo nangam, yow yaay dem jënd, teg ca dara, jaay am dara. Noonu Yàlla yërëm. Ma del siwaat. Jigéen kon ji ñuy tànn comme jabar daa war a mel ni tool. Nga ji gerte, am gerte, am ngooñ. Waaw, jigéen taribat ya daak la Yonent bi waxoon. Boo tànnee ku am diine, taribat ya daak. Waaw, da nga bénéfice wu. Taribat ya daak suñu ko daan firi ca daara ja, mooy bu ñuy giiroo cere, ku sa loxo tooy am nga dara. Bu ñuy giiroo suukar, ku sa loxo tooy am nga dara. Taribat ya daak, sa loxo dana am dara. Kon ñaari tâche nga noonu yuy xaar jigéen ji ñuy tànn mu war a sëyi: dalal jëkkëram, nekkub toolam. Ñetteel ba, sharikatu xayaati. Sharika mooy bu Baye Omar Gueye doon privatisé Sud FM, Yàlla tere, damay misaal rek, ñu ne léegi nan jënd action.
Ki jënd action dafa bokk ci yëf yi léegi. Sarikatu xayaa mooy koo xam ne sa dund gi yéen a ko bokk. Waaw, da ngay takk jabar, ndekk sa dund gi yéen a ko bokk. Léegi dafa ci am pàcc bu moom ak pàcc boo moom. Moo tax nga dégg jigéen naan sama jëkkër ji. Waaw, sama jëkkër ji. Lam naan sama daf koo moom. Waaw, lam naan lépp koo loo digg naan sama, sama nàngam, lu moom la. Kon jigéen ji naan sama jëkkër ji moo ko moom. Dafa am xaaj bu mu ci am, benn xaaj bi ne yaa ko moom, moo tax nga naan sama, naan jabar ji. Mbokk yi, ñaar ñoo xam ne dañoo associé. Associé, waxuma nag ñu boole alal ji, parce que loolu diina nanguwu ko, bien commun. Non, non, na ku nekk dem ak ay bien rek, loolu la lislaam xam. Ku faatu ñu donn la. Waaye bu ngeen ko boolee rek, bu faatu amee, ñol-ñol am. Te weeru njëkk yi ñaare léeg-léeg, la ma waxoon sama gore bale ca Côte d'Ivoire, weer wu njëkk wi léeg-léeg luñ la proposé nga nangu. Waaw, weer wu njëkk ci sëy, c'est tubarkalla. Wax naa leen musuma gis siit buñ mere wala siit buy xuloo mukk. Mu kay ciit gi mooy ruus ak ngan gi, ñol-ñol tàmbali am, jikko yi tàmbalee ñëw. Kon yéen a bokk dund gi, ngeen daal di bokk dëkk bi. Mu bàyyi dëkku baayam cil ma xam mbaakol, ñëw càlle sëy si. Waaw, kon bàyyi na région am, bàyyi département am, bàyyi arrondissement am, ñëw fekk la ci sa région, sa département, ci sa arrondissement. Mu ñëw càlli fekk ay buntu kër yu bari. Oto ba romb buntu kër yépp, indi ko sa buntu kër. Ngeen daal di bokk kër gi. Ndeysaan. Allahu akbar. Kër gi bari ay néeg lool. Mu bàyyi néeg yépp, ñu dugal ko sa néeg. Ndeysaan, ñu dugal ko sa néeg. Te soo tëjee bunt bi, kenn du wax dara. Waaw, waaw. Góor gi Ibrahima Sakho nee na ko xooloon foofu, doo pes jabar, doo toroxal, doo yuuxu. Waaw, waaw. Doo tos, doo pes, doo toroxal, doo yuuxu. Moom rekk ci kër gi, ci jigéen, nga sañ a tëjool ci néeg te kenn du wax dara. Ngeen yeewu génn ndékki te kenn du wax dara. Waaw. Rekk tabarkal, yooyu yëpp mën cee am. Ko yooyu yëpp mën cee am, te kenn du wax dara. Kon nee na loolu ku ci àggoon dootoo pes, dootoo dóor. Mbokk yi, xoolal ñett yi rek. Soxna Njinde, dalal jëkkër ba mu ne degg, nekkub toolam ba muy bénéfice, nekk ki associé ak moom dundam gi. Te ni nga associé ak moom dundam gi, looloo tax li nga mën lépp ci sàmm dundam gi nga di ko def, di ko toggal lu neex, di ko wax wax yu neex, ak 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 ak. Waaw, loolu bu ci dara amut, ñett yi yu ama am solo la ci tànn jabar. Bind bi dañ koy déglu ay yoon, incha Allah, ndax mu mokk. Bindub vendredi noonu la, bindub samedi noonu la, bindub dimanche noonu la, ndax mu mokk. Waaw, buñ ko dégloo ba jàpp ne mokk na wala rattax na, ñu door a indi bind bu bees. Waaw, waaye ñoo ngi jégglu soxna yi, di jégglu sëriñ si, di ñaan jàmm ci réew mi, réew yi ko wër. Agsi nañ fi war a yëkkatee jataay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi nii taxaw yor seeni këyit. Bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal la ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. La ci bitim réew yàlla na ñëw, li ci biir réew mi yàlla na jar. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Ñaanal daloon ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.